Ga ci kaw bëgg ñépp, yamale ñépp, di gor, di jullit. Loolu lañu xam ci moom bañ dee xale ba léegi, boole ceeg jàmbure lool, bëgg jàmm ak dëggu. Am na dëggam goo xam ne gii ku ko ci mere it di nga ko dëkk di ko ci mere, ndax fu mu ko fekk mu wax ko fa. Fa tabaarakallaahu, bu ma ko tuddee, tudd naa njabootu suma maam yépp, waaye ngeen may ma ma sepp ci kenn koo xam ne day kenn ci ñun ñépp, di tiitër ci njaboot gi yépp, muy le maire Abdoulaye Lo. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu. Ma di ci teg suma rakki bopp, sama jigéen, soxna madame la vice-présidente Aminata Lo.
Suñuy kàddu mi ngi bàyyi ko ci kilifa réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Ci wetu El Hadj Mouhamadou Lo, nga xam ni moo fi kilifa gu mag ci jataay bi, jël ay nuyoom yu sell teg ko ci loxoom yu sell yi, mu jottali ko képp ku fi nekk tey te bis bi tax nga jóg. Nuyoo boobu ñu teg ci loxoom, nañ ko jottali famille Alaaji Talla Lo yépp, rawatina Maam Moussa Lo mi xalifu famille bi, rawatina Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Lo mi nga xam ni mbirum gàmmu gi ci loxoom lañ ko teg. Yal nañu fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp ba bu déwénee kenn bañ a manqué, ñu teewaat fi ci anam yu mel nii. Lu yàgg dëgg la, yaakaar naa biñ ko daan def tolluwul woon nii. Ku gis tànt bi ni mu mel nii, xam ni xéewal ak ñaan yu baax ñoo nekk fii ci ëtt bi. Duma wax nag ba eggal te fàttaliwu ma seen Cheikh Tidiane Lo, yal na Yàlla yekk leeram. Moom dafa amoon ñaari casquette. Defe naan ci famille bi, monsieur le maire mi xëy na moo jël trajectoire boobu. Seen Cheikh Tidiane Lo daf daan politique te sëriñ la woon it, bare xam-xam. Expression bi mu doon wax ba tey jii mi ngi résonné ci suñuy bopp. Moo daan wax naan ku ñu fitnaal, ku ñu bëgg a fitnaal, ku ñu nar a fitnaal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla fitnaal ba nga fàtte ñu. Waxam boobu xale la ñu woon bu mu koy wax, mais ba léegi mi ngi ci suñu nopp. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu musloo seytaan, commencé sunu turu boroom tabaraka wa taala, ñi ngi koy sant bu baax, sant gu yelloo ak jëmmam ju sell ji, sant goo xam ne day labal mboolem lu muy sotti ci suñu kaw ci ay xéewal. Di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo tax ñu tànt tànt bii, moom mi nga xam ne moo tax nit ñu baax ñépp bàyyi seeni soxla, bàyyi seeni yitte, toog ci barab bii, ak i saxaabaam ak mag ñu baax ñi ak mboolem jullit yi. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di wax yéen ñépp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul kilifa gi di suñu wayjur a Cheikh Mouhamad Lo ak mboolem li mu jaboote te mu nekk ci seen biir, niñ ko doon waxee léegi, rakkam alxaaji maam Moussa Lo di xalifa maam Alaaji Taala Lo, waaye rakkam itam Baye Daawuda Lo Nga xam ne mu ngi ci jataay bi, ñoo bokk ñaari waajur, ak njaboot gi ci suuf nga xam ne mu ngi ci suñ biir, ni ñu ko wax léegi, waxee léegi suñu mag Sëriñ Muhammadul Mansour Lo. Yonent bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna bi ñaar ñoo ko yor: sinfaani min ummati, ida saluxu saluxa annaas, wa ida fasadu fasada annaas. Ci wir ci riwaaye yu wuute, benn bi indi al umaraau wal fuqaha, beneen bi indi ala al umaraau wal fuqaha. Mu ne ñaar a ngi nii ci sama xeet, ndem ci sama xeet la bokk la wax. Ñaar ñi nee na bu ñu baaxalee nit ñépp baax, bu ñu yàqoo, bu ñu yàqee àdduna bi yépp yàqu. Da koo tënk nag ci ñaar, sinfaani min ummati la wax, ñaar ci sama xeet, c'est-à-dire gouvernement boo xam ne ci sama xeet lañ bokk, ndax gouvernement mën naa bañ a bokk ci xeetam. Ba pare daal di wax fuqaha ci aw xeetam, ndax fiqh li muy tekki mooy ak dégg ci xam-xam ak diine, te diine yi yaatu nañ. Moo tax mu tënk ko ci boroom xam-xam yi nekk ci aw xeetam te jàng diine, ak njiit ak gouvernement yi nga xam ne ciw xeetam lañ bokk. Nee na ñaar ñooñu buñ defaree àdduna bi yëpp baax, nit ñëpp baax, buñ yàqee nit ñëpp yàqu. Fi ñu toll nag problème am na, xawma ñaar ñëpp la wala kenn ci ñaar ñi la, ndax xeet wi ngeen jéggal ma, waaye fa ko yonent bi bawoon nekkatu fa, nekkatu fa. Fam ko bawoon, waxoon naa leen ne ak dundam ci ak wooteem 23 at la. Ci la alxuraan wàcc ci moom, ci la jàngale lim jàngale, sun borom jël ko. 23 at yooyu mu woote diine, benn sàcc lañ mas a am ci magistère am, benn sàcc la lislaam mas a jàpp bëgg koo àtte mu daw ci 23 at. Kon jamono jiñ toll, ndax am na guddi gundul sàcc? Waxatuma la 23 at de, ndax guddi yi bëccëg sax boole nañ ko ci léegi, sàcc bëccëg am na. Kon loolu leer na. Bu dee ci wàllu mooy Yàlla ci bu góor ak jigéen séq, buñ ci àtte ci lislaam benn lañ ci am, mooy al imra al maxzumiya. 23 at kenn lañ jàpp ku njaaloo, te moo ñëw déclaré boppam ci yonent bi ñetti yoon. Yonent bi ne ko demal nga toog, bu la boo moyee Yàlla, bu la Yàlla suturaalee ba kenn gisu la, bul weer sa bopp. Mu dem, xelam dalut ci digganteem ak boroomam. Jullit day am yëg-yëg. Dafa dem yëg, am yëg-yëg ci digganteem ak boroomam, comme Yàlla nee na ku njaaloo te sangewu nañ la rey, te wér na ko ne sangewu na te njaalo na, jàpp na ne liy teggi safaraw ëllëg yowmal xiyaamati ci kaw mooy atte bi Yàlla wax ñu teg ko ci kaw. Xam ngeen dee ni méttee, nit di ñëw gaaral bakkanam pour ñu teg li koy rey ci kawam ngir ab bàkkaar set ci boppam. Waxuma la jëf ji sax, maanaam waxuma la mooy Yàlla gi, waaye yëg-yëg bi mu am ba munta nelaw ak loolu mooy wane tolluwaayu yonent bi ñim yaroon, seen ragal Yàlla fi mu tolloo. Wax naa ne ñaar ñooñu la yonent bi ne bu ñu baaxalee àdduna bi baax, buñ yàqee, buñ yàqewee àdduna bi yàqu. Ma ne dama poser question, yàquteg àdduna bi Kenn werantewu ko ci jikko yépp. Léegi nag question bi mooy yonent bi moom lu mu wax day am, lu mu wax dëgg la. Ndax fuqahaa yi ñoo yàq wala ñoo yàqu, wala umara yi ñoo yàq, wala ñoom ñaar ñëpp a ànd di yàq? Question bu jafe tontu, question boo xam ne kenn ku ci ne am nga ci responsabilité. Ngir Yàlla moo tax ñu di ko def, ndax ki ko indi ngir Yàlla la. Ña nga cay sonn, ña ngay sonn ci góorgóorlu, fexe ba dëppale ko ak jikko yi ak melokaani ki nga xam ne moo tax ñu di ko woote, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne nag neex na te bari na lu ñuy woote ngir yonent bi, ndax du kuñ woote ngir yow rek nit ñu jóg. Am na ñooñ Yàllaa leen feesal ak i daraja ki maqaama ak wilaaya, te kenn féetewu ci kaw yonent bi, te ñépp bokk ko ba yegg ci ku woote ci aw turam, buy dëgg ci yow ak bu du dëgg ci yow yépp ñu wuy si la. Buy dëgg ci yow nag mën naa xumb, bu dul dëgg ci yow nag leneen tax yàgg-yàgg day na sax. Maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrihi inqataa wanfasal. Lépp lu nit di sos ngir Yàlla, Yàlla du fi jóg. Moo tax day sax, day jokkalikoo, même ña ko doon taxawal bu fi nekkatut, Yàllaay seeni taxawu moo leen di indil ñu koy taxawu muy continuer. Màggal ak Tuubaa bañ ko taree, bañ ko sosee kañ la woon? Ka ko digle woon ba mu génne àdduna ak léegi 1927, mook léegi lu gën a xumb. Gàmmug Tiwaawoon ko ko sosoon muy Cheikhul Xaaji Malik, ñaari nit a ko sos mook maam Alxaaji Rawxaan Ngom, séddoo ab kaamil, kii jàng ci kaw, kii jàng ci suuf. Loolu lañ gàmmoo. La fay teew léegi di fa dem di gàmmu ji, mook la daa teew ci kanamam nu mu def anamu moom, ndax moo fi des di ko woote? Déedéet. Lu tax? Daf koo sos ngir Yàlla. Ba mu ko sosee ngir Yàlla, bu fi nekkatut Yàlla du jeex, du fi jóg, te jaam yi ay jaamam lañ. Ku sos ngir Yàlla te moo fiy jëlee jaam, bu la fi jëlee taxawul la sa ginnaaw. Loolu nekk ci këri diine yépp. Ku ci ne la nga sosoon ngir Yàlla ba nga fi bàyyi koo, Yàlla sol la ay nit ba pare kàttanal leen ñu di la taxaw. La nga taxawaloon ñu yokk ko ba mu yegg foo xam ne ba ngay dund yeggul woon foofu. Loolu moo tax lu nit di sos wala nga di ko taxawal, góor-góorlul ba muy ngir Yàlla. Du ñàkk nag lu ca dugg, du ñàkk nit sos ngir Yàlla am lu ca dugg loo xam ne du Yàlla, waaye loola na fekk ne yéeney keneen la, waaye nag góor-góorlu ba ña ko sos di ko doxal bu mu doon seen yéene. Nañ ko ba xel bu baax, nañ bàyyi gàmm gi taxut ma di ko wax, waaye sos-sos yépp moo tax ma di ko wax. Te itam beneen bi am solo mooy gàmm manees na ko woote, ndax waxoon naa ne am na ñooñ ku ne mën naa woote ci seeni tur, ku woote ci seeni tur ñu wuy si la. Yonent bi ku woote ci turam ñu wuy si la. Moo tax ñu war a bàyyi xel li am solo ak ki am solo tax ñuy woote. Ba yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla indi ko pour mu redresser àdduna bi. Benn groupe lay redresser, wesaare leen ci àdduna, ku ne fa nga nekk nga redresser ko, mu tegu ci yoon. Noonu la ko defee woon, wesaare saxaaba mi. Ma ne njàngale mooma dafa ràpp tey, looloy dëgg, njàngale ma dafa ràpp. Moo tax buñ dajee ne yonent bi la ñuy jàngat, bu dee politicien mën naa jàngat ci dundu yonent bi ba réussir la mu bëgg. Politiciens yi dama naa leen ku ci muusoon yonent bi ngay jël def ko sa idole. Moom dong mooy benn royukaay, benn njiit boo xam ne bés bu ne mbooloom day yokk waaye du wàññeeku.
Xisbu la yor. Ulaika xisbullah mooy parti la yor. Ala inna xisballahi humul muflixuun. Noonu la ko tuddee. Wa min al ahzaabi man yuminu bi. Maanaam politicien bu muusoon yeew dëgg dëgg teyub jullit, da ngay jël yonent bi def ko sa idole ci sa politique. Boo fermé parti, da ngay dem jàng kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jenn jëmm ju ne cundung doon kenn, juddu nekk baayo, fekkoo fi sa wayjur, fekkoo fi sa wayjur wu góor, sa wayjur wu jigéen 6 at mu faat, sa maam ji ko jur, sa maam ji jur sa baay 8 at mu faat, nga dund nekk baayo, nekk kenn cundung, di wëndeelu, di dox, di woote, doon baayo, doonub jirim. Kooku moo réussir tey am 1 million, 1 milliard 500 millions ci ay partisans, ci ay militants. Bés bu nekk ay militants day yokk, mais jamais mu wàññi. Loolu mooy dëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te li koy dëggal mooy dañoo jàpp ne l'islam du projet de société. Dañoo jàpp ne l'islam jenn diine la ju toog fee, julli la ak woor ak joxe asaka ak dem Màkka, jeex na. Du loolu de. Yu ne l'islam projet de société la. Gis ngeen ni gaa ñi amee majlisu shura, muy assemblée nationale, l'islam da ko am de. Lan la ñu la leen Yàlla waxoon? Wa amruhum shura baynahum. Beneen bi ñuy tuddee seen pouvoir yi, ku dégg alquran dëgg da nga koy gis ci biir. Xam nga bokk na ci li ñuy wax pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif, pouvoir législatif. Yooyu moo ëmb kennuy république yi ñuy wax. Dañoo yaakaar ne l'islam amu ko. L'islam projet de société la. Moo tax ma wax ne politicien bu muus, même bu dee ci langue français, boo sosee parti, boo muusee dëgg, da ngay dem jëndi ay livre, même bu dee livre français, nga jàng kan mooy yonent bi ak jaarukaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fan la jaar ba doon kenn koo xam ne amul waajur wu ko jàngal, amul yaay ju ko jàppale, amul maam ju ko jàppale, mu juddu jaar ci benn terrasse, bés bu nekk ay partisans di yokk, ay militants di yokk, ba jamono jii ñu toll fii ñu toog, kenn jëndu ci partisan yonent bi ay militants. Xam nga mooy lan? Mooy wommat leen ci dëgg, ci maandu, maandu ak dëgg, doo tooñ kenn, te ku la tooñ nga jéggal te bañ a nax kenn. Ndax koo nax, bu xamee ne danga koo nax, nga ñàkk. Ku dul naxaate tey wax dëgg, tey wax dëgg te ne ci militant bu la jàpp du la ba. Kon l'islam nañ jàpp ne buñ na gàmm lu am solo la, projet de société la yonent bi am. Buñ dajee mën nañoo jàngat ñun ñëpp. Bu dee politicien bu fi ñëw, mën naa jàngat boppam, gis boppam ci yonent bi, ba bu delloo jógee ci tànt bi, bu ëllëgee bu delloo na muy jëflanteeg ay militant am ci goxam, mu jàng ci yonent bi loo xam ne ay militant am dañu yokk waaye duñu wàññi. Dañ koy jàpp te duñ ko mën a ba, ndax yonent bi kenn mësu koo jàpp man koo ba. Kenn mës sa jàpp yonent bi ba. Ku ko mas a xam taxoog moom, moo la gënal lépp, moo la gënal sa ndey, moo la gënal sa baay. Musab bi mu taxoog moom, yaayam bëgg koo teqale ko, teqaleeg moom. Yaay ji dafa yegg ci ne ko damay xaru boobawut Muhammad. Mu ne ko sa bakkan bi yaay, sa bakkan bi bu doon 100 bakkan di dee benn par benn, danañ dee ba jeex tàkk te du ma bàyyi Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaay boppam ju ko jur.
La ilaha illallah. Mooy de.
Zayd ibn Haarisa, Abubakar ko moomoon, ab jaam la woon ci jamono yooyu, mu may ko yonent bi, mu goreel des ci suufu yonent bi di mbaay Yàlla. Est-ce que xam ngeen des di ab jaam ci benn barab ni mu méttee ak ni mu jaam méttee woon? Liñ koy xool xool bëtu jaam. Dañoo toog benn jamono, ay bokkam jógee seen réew ñëw ci Madina ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko suñ mbokk mi lañ ñu dabu si, moom lañ bëgg a jël delloo. Loo laaj ci alal ñu jox la ko ak nu mu mën a toll, da nga delloo ñu suñu bokk, ñu dem ak moom.
Yonent bi ca mbaax ga mu ne leen Zeydoo ngu noonu, dem leen ngeen waxtaan ak moom, bu d'accordee ma bàyyi leen te duma leen laaj dara. Bokk yi dem woo Zeydu ci pet toog waxtaan ak moom ne ko dañoo bëgg looy jar ñu jënd la delloo la ci suñ dëkk nga dellu nekk gor, ñu jot la nga dellu. Ba leen Zeydu dégloo ñu wax ba pare, Zeydu daf ne leen des ànd ak yonent bi nekkub jaam di ko liggéeyal moo ma gënal dellu ànd ak yéen gis gor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy kenn musu koo jàpp wala nga xam ko man koo ba te ku ko royit noonu. Kenn du jàpp Serigne Touba ba ko, kenn du jàpp Sidi Ahmad Tidiane ba ko, mbaa Cheikhul Hadji Malick ba ko, kenn du jàpp maam Bu Kunta ba ko. Même boo demoon ba gis njabootam di def lu dul noonu, da ngay xam ne kii lii muy def moom la engagé, mais engagé wul maam Bu Kunta. Xam nga lu leen ko may? Mooy om nit ñi jaar ak ñoom ci dëgg, jaar ak ñoom ci yoon. Moo tax ma wax ne nañ góorgóorlu, ku fi ñëw ku nekk nga jiite mbooloo koo mën a doon, na nga góorgóorlu ba jël boo delloo ci sa kër nga wut référence, nga wut ay livre yu jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Màggal ko Baye Modou Lo, jógal taxaw te dox nde war ngaa daagu. Baye Serigne Cheikh Tidiane Lo, amuloo benn rax te war ngaa naagu. Baye Modou Lo, yaa rafetub juddu te baaxu askan. Baye Modou, sa ñaari wàll kenn du leen laaj.
Ayca, mu ngi noonu, tabarakallahu, gis ngeen ko noonu, gàmm gi nga xam ni ma nga amee woon foofu ca Chérif Lo ca Sébikotane bi nag, gàmmu daaw gi la. Ren ñu ngi koy def le 24 décembre foofu ca Sébikotane. Di ci woo ñëpp. Dégg ngeen sànq xadis bi nga xam ne sang bi di porte parole bi jël na ko, Cheikh Ahmed Tidiane Lo, te mooy sinfaani min ummati iza salahu salaha naas wa iza fasadu fasada naas al umara wal fuqaha. Bu ko defee rek ma daal di bàyyi sama xarit Baye Dame taalif bi. Bu ko defee nag ma daal di leen yeewi, ñoom Moustapha daal di ñëw incha allahu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamad.
Ndeysaan.
Ñuy tënk tuuti rek ci li nga xam ne naqari nañu ci xew-xew bi en tant que man koo xam ne ci sëriñam la daal, ustaasam la daal, te li ci ëpp yenn ci média yi def ko,
Waxal ci kaw.
Li ci ëpp yenn ci média yi def ko, muy jottali xibaar boo xam ne si amoo ca dara lu la leer.
Bëgg fii bu bari rek.
Bëgg fii bu bari ak tiituree ko noo xam ne si bëgg nit ñi ne ko aw ak cëy moo tax, waaye la ngay wax yépp dara du ci dëgg. Nit ku nekk na bàyyi xel bis bi nga xam ne danañ ko yeew ba mu ne ngodd, ñu dugal ko ci biir bàmmeel, ñaari malaayika ñëw tiim ko di ko laaj.
Turja'una fiihi ilallahi. Wallaay dëgg.
Kon léegi nañ ko bàyyi xel. Xaw ma lu leen seeni aada ak seeni yoon jàngal, waaye ñun de diine dañoo jàngal in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Buñ leen indilee ab xibaar, dee leen ko gëstu ba mu leer. Kon kuy woote éthique ak déontologie, déjà loolu lu leer mu ci jiitu, lu wér. Yàq der baaxul, tuumaal as gor baaxul. Yaa ngi toog ci sa rajo rek wala sa télé di xas gor soo xam ne si aw dàllam sax bëggut a mel ni yow.
Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Moom sëriñ daara boobu moo gën képp koo xamante ni ku jàngale alquran, moom moo la gën.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel te di ko bàyyi xel. Média yépp am na ci ñoo xam si taxaw naan taxawaay bu rafet, def nañ lañ war a def lépp, invité nañ ay sëñ daara yoo xam ne si jéngu lekkuñu riba ba du leen wax
Geruñu leen.
Kenn geru leen. Ñuy waxtaan waxtaan aw yoon. Waaye ñi nga xam ne ci daara la ñuy dund ak di ci business, di def ay baal di ko di renk ngir ay xale, nañ wax ci ñooñu. Ñii carte ci xale yi, ñii invité ay, ñii organiser ay lu nekk ngir xale yi, teg ci ay xale di leen concours, loolu la cay génne ñu di ko def seen poste, nañ wax ci ñooñu.
Wax nga dëgg.
Ñooñu ñooy business ci xale yi, waaye pas ñun.
Dëgg la.
Waaw.
Di leen jàngal ay way.
Waaw, di leen jàngal Ay sponsor di ca ñëw.
miiteloo leen ay way. Di ci ñëw.
Ay nit Nit ñi di ca voté, di carte ci xale yi.
ñu yàq xale yi, jàngal leen àdduna. Dëgg la.
Ay sponsor di ci la cay gagné lépp ci xale yi lay dellu, déedéet, ci seen poche day dem.
Ànd naa ak yow.
Nañ wax ci ñooñu.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy business ak ñii ONG yi di tuddoo xale te lu ñu leen jox ñu def ci seen poche. Waa daara lu état def agsi wu ci ñoom. État bi na taxaw jël ay responsabilité bi. Ñiy mbubboo xale ñëpp mu woo leen, kenn ku nekk mu taaj la ba nga dalee def ba léegi lan ngay def.
Jeex na. Ay ca ñu ngi may wax signalé ni ma waxtu waa ngi dem. Ay ca sama taalif bi noonu, macha allah. Mohamed Dame.
Def ko ci sëñ Xaadim moom ak mboolem xew-xew bi rek. Ne ko géy njoora, géy njoora, géy ñaaye, yow téere borom bi nga def am xëy ku lay fakkatal daa repp mbaate mu dof.
Yen ban yenoon mbër ya woon teeñ baa ngi yaani ko cas kuy tee nga dëngañ ji way am mbaam la des na ko sëf. Ku doomi Bàmba di yéem mbindam ba koy terali sag suufe faat na ësal mos leen ko xam li mu saf. Kenn mënta lim ñi nga def sëñ daara tey ak i kaan. Suñ taal ba doon bëgg giim ca njaañ ne yaay ki ko ëf. Suñ taal ba doon bëgg giim ca njaañ ne yaay ki ko ëf. Doo bërgalub donga yow. Doo boot di mag wala ndaw. Géy ràggaloo ruuraloo reggal nga yëkk ki tef. Xeet yépp am nga ca kaang law bee ki géer a ca yam. Am ngay do mënti la tee ngay bay ci ngay xëy di bay wile lef. Xeet yépp am nga ca kaang law bee ki géer a ca yam. Am ngay do mënti la tee ngay xëy di bay wile lef. Tërub xol ak xel mu nëb. Gis-gis bi suufe bi ngeen koy xoole tey dafa doy. Jéem leen a def li mu def. Kuy jéng bàyyi tëj ci kaaf. Tey maas courant wa ko dóor. Looy bañ ku jéng ko daw ngeen mel ni mbóot yu ñu nef. Jéngub noteel bi ñu leen ràngal ci ngeen war a jóg. Te bàyyi daara mu toog xam ngeen ñi ngeen war a ñëf. Jaay suuf si, jaay pétrole, jaay géej gi sànni sa ngor, jaay leen ba jaay li nga wuuf te bàyyi ñoo li ñu suñu yëf. Jaay suuf si, jaay pétrole, jaay géej gi sànni sa ngor, jaayal ba jaay li nga wuuf te bàyyi ñoo suñu yëf. Du seen moroom te du seenum nawle, yéen a ko tey. Ngaa ngi leen ñu wadd te muñ seen ñay waneenu ko tëf. Bur Yàlla Yàlla na tër kuy noonu daara ci suuf, labal ko ci fitna ak kër kër këram ya di jaf. Daam jaane bàyyi karim xaadim nga yee ki ko yar ak mbër yu kenn du lim, jéem leen a def li mu def. Daam jaane bàyyi karim xaadim nga yee ki ko yar ak mbër yu kenn du lim, jéem leen a def li mu def.
Jaajëfal naa ko, kontaan naa ci moom, dama ko sopp loolu. Dégg nga li mu wax, jaay pétrole, jaay ndox, ba jaay uuf li nga yor, loolu rek moo ma ci daj. Ñu daal di dem Silmang, daal di daj, daal di jox nag ñoom Moustapha sama xarit. Lan ngay tàggatoo?
Ok, ñun ñu ngi tàggatoo.
Bis bi daal moom suba la rek.
Waaw, suba la daal.
Woo nga ci ñëpp.
Ñëw naa ci ñëpp. Ginnaaw ga maa ngi masaw diine islam lépp ci Serigne Khadim Gueye mi. Yàlla na ko Yàlla dimbali, wattu ko bu baax a baax. Waaye tamit gàmmu buñ ko waxee itam dinañ wax ki organiser gàmmu gi, muy Seydi wa Mawlaaya Ba Amadou Camara, xamante ne jàmbaaru diine l'islam la. Te gox ga mu nekk Jaxaay, samp na fa daara internat boo xamante ne kenn du fay, xale yi kenn du fay. Xale bu la neex ñëw jàng si, doo fay, moom moo lay dundal, moom moo lay solal, moom moo lay defaral lépp. Ñu mel noonu jar nañoo jàppale bu baax a baax ci réew mi. Kon ñu ngi tàggatoo kàddu yooyu noonu di yëkkatee bayti Maolana Cheikh Ibrahima Niass di ko bégalee. Di wax ni: Waaleykum min kulli xalqin salaamun di fal xalqi la yetola layaali nuruhu awwalul wujudil wujudan fa huwa aslil usuli wal anjali lam yazal nuruhu bi ayni ilahi fi intiqali fi lkawni ba'da intiqali summa ata aladiya wa tajalla nuruhu fi l abdi ilahi alali sallallahu alayhi wa sallam.
Mere naa la de, yënga loolu. Yënga ni dama laa mere.
Déet waay.
Yàlla xam na ne dama laa mere. Bu ma xamoon ni lii mu ngi ci yow du ma ko njëkke. Man ay way ñooy naatal sama xol. Waa kër sëñ Moustapha Sy Djamil laa bokk, man sëñ El Hadj Mansour, sëñ Ahmad ak ñooñu. Fekk nit a ngi way ñuy bég. Mënoo ma mënoon nga wax li ma lii mu ngi fay maar ñu laa dem silmang rek la jiit ñuy dalal ñoom Moustapha, ñoom it ñu daal di jàllale seen programme. Daal di ko jaajëfal Serigne Cheikh Diémé, wax nga dëgg, programme Mamor bi maa ngi doog a remarqué ni yaa fa doon yëkkati. Ndeysaan, di ziar, di kontaane daam sama soppe, sama xarit, Yàlla Yàlla fa la cat. Ñu daal dem silma ci 2 minutes, daal di dalal ñu Moustapha, bismillah.
هنيئا لنا منه صفات فقادي.
صل على
ينال الرضا كل عبد موحد.
صل على
جنبي على كتف جنبي أو أنت عمودي.
صل على
تما جرائرنا تما بجاه محمد.
صل على
تما سكائرنا تما بجاه محمد.
صل على.
Mu bokkoon ci melokaanam ba sallallahu alayhi wa sallam, mais ku jàmbaar la woon, ku amoon fit la woon, jàmbaar lool, ñeme coono. Bu dëgg taxawee.
Du joxe ginnaaw.
Du joxe ginnaaw de. Ku am fit la woon. Bu dëgg jotee amul ku muy ragal, anaba rek.
Ka mu war a wax dëgg dana ko wax dëgg.
Ka mu war a wax dëgg mu wax la dëgg.
Ka mu war a jëflante ci dëgg dana jëflante ak moom ci dëgg.
Ka mu war a jëflante dem dana jëflante ak moom ci dëgg, ba moom ci boppam mu wax saxaaba yi yëpp ne unsur axaaka, donte sa mbokk la, dimbale ko, zaliman aw mazluman, bu tooñee dimbali ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Ñu ne ko yaa rasulallah, xam nañu ki nga xam ne moom la ñu tooñ nga dimbali ko, waaye ki tooñ ñoo koy dimbali? Mooy da ngay tey ci loo xam ne ko hé saa waay yaa tooñ, kooku noonu lañ koy dimbali.
Ba keroog bi Quraysh dajalee.
Ba keroog ba waa Quraysh dajalee.
Dajaloo.
Dajaloo.
Ñëw ci moom.
Ñëw ci moom.
Ne gis nga sa woote bii.
Ne gis nga sa woote gii.
Dañu bëgg nga teg ko ci suuf.
Dañoo bëgg nga teg ko ca suuf.
Lépp loo bëgg.
Lépp loo bëgg.
Ñu defal la ko.
Ñu defal la ko.
Njàmbaar ga.
Njàmbaar ga ak fit ga.
Ak fit ba.
Ak dal ba. Lépp boole ko ak dal ba.
Mu ne leen bu ngeen jëloon jant bi.
Mu ne bu ngeen jëloon jant bii.
Teg ko ci sama ndeyjoor.
Teg ko ci sama ndeyjoor.
Jël weer bi.
Jël weer wi.
Teg ko ci sama càmmoñ.
Teg ko samay càmmoñ.
Du tax ma bàyyi li may Ndax Yàlla laay woote.
woote. Du tax ma bàyyi li may woote. Ndax Yàlla laay woote.
Ñun ñëpp nañu dellu ci sunu kilifa.
Ñun ñëpp nañu dellu ci suñuy kilifa.
Walakum fi rasulillahi.
Te la walakum fi rasulillahi.
Uswatun hasanatun.
Uswatun hasanatun.
Ne seen kilifa boobu ne seen kanam.
Ne seen kilifa boobu nekk seen kanam.
Mu ngi lamboo ay jikko yoo xam
Mu ngi lamboo ay jikko yoo xam ne.
Ku ko ci roy ku ne.
Ku ko ci roy ku ne.
Am lu rafet.
Am lu rafet. Axa kañ.
Dëkk ak ku rafet.
Dëkk ak ku rafet. Bokk ak ku rafet.
Bokk ak ku rafet.
Ànd ak ku rafet.
Jur ku rafet.
Jur ku rafet. Kooko baax.
Kon nañu mel noonu.
Kon nañu mel noonu.
O fog ole.
O fog ole seereer nu nannuwa paax.
O koor oxe simna nuun.
A lema koor oxe simna nuun a paax. Nee na sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
O kiin o kiin rek oxey giyam.
Nee na kenn ku ne sëriñ bi nee na teg na bëtam ci sa kaw jëmm depuis démb ba tey.
O xeɗan oxe jexooma a jegin.
Nee na mu ngi ñaan ci ki la moom te moom la. Moom ñu ñun ñëpp.
Wo andu ke bugoona.
Ne yow yaa xam li nga bëgg.
Ndaa o ten ke te bugna.
Waaye moom de lim bëgg.
Ten refu te muc o muc.
Moom lim bëggal boppam lañ leen bëggal, te mooy moom mu mucc, yéen ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd mucc, àdduna ak àllaaxira.
Ten taxu bo te lalta a ɗelale andoona ga ten na mucilka o baɗoxe.
Ne loolu moo tax mu duñu woon yoon woowu nga xam ne buñ ci jaaree, yoon boobu ci la jaamu Yàlla bi di muccee ci lépp luy àddina ba dugg ci aljana àllaaxira.
A fi'angaan koy ino fop i saɗakinooxa.
Ne bu ko defee nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci yoon woowu, ci loola.
Fi'a paax rek.
Ne na ngay def lu baax rek.
Muña.
Ne itam ngay muñ rek, ti muñ nattu yi. Lu Yàlla teg sa kaw rek nga muñ ko. Xiif la nga muñ ko, deegu bari gi la nga muñ ko, mar la nga muñ ko, ñàkk la nga muñ ko. Lu Yàlla teg sa kaw rek nga muñ.
To nu bugoona koy o a ɓaya ke mbamir no yaal.
Te lépp loo soxla ci kaw àddina, da ngay tàllal sa loxo ca Yàlla, nga ñaan ko ne Yàlla yaa ngoog, maa ngoog, Yàlla may ma.
O nu xeɗanoona rek.
Lépp loo yaa ñaan Yàlla ci waxtu boobu.
Xana fi'anong o ten.
Yàlla dana la ko defal de.
Yaam ten refu oxe andoona ga nu xeɗanoona oxa maano ten.
Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne lépp loo koy ñaan rek am na ko ba mu fees dell te soxlawu ko, du ko utiliser, bëggu ko, yow la, pour yow la. Kon boo ko ñaanee mu jox la ko.
O xeɗangaan o lakas sax te foogaande o mayanga xuɓin.
Ne boo ko ñaanoon keneen ku dul moom Yàlla, maanaam boo ñaanoon nit la ngay ñaan Yàlla, mu foog ne bu la ko joxee nga ëppale ko. Waaye bu dee Yàlla, déedéet, Yàlla soxlawu ko. Ganiyun anil alamin, ne man mën naa, amal naa, mënal naa sama bopp. Yéen a amul, mënalul. Wallahu wal ganiyu wa antumul fuqara. Ñaan leen ma, ma may leen. Ud'uuni astajib lakum. Lu ngeen ma ñaan ma may leen. Kon ñaan leen ma, Yàlla ñu ngi lay ñaan.
Kon i ndetna ɓaya ke no mbamir no yaal oxe.
Ne kon ñun ñëpp nañu tàllal suñu loxo.
Ngeɗin soxla in te fi'ana in jam.
Ñaan Yàlla ci kanamam, waaye ci kanamu njaboot ji yëpp, ndax Yàlla mu defar ñu, mu defaral ñu.
A fi'ana in sutura.
Mu defal ñu sutura.
A fi'ana in barke.
Mu defal ñu barke.
Xeɗam Roog a fi'ana in.
Yal na Yàlla defal ñu loola.
Góor gi am na lu ñu jàngaloon.
Ne góor gi am na ñu ñu jàngaloon.
Ne 10 nit yu jubadi.
Ne 10 nit yu jubadi.
Kenn nekk seen biir jub.
Kenn ku jub nekk seen biir.
Juróom-ñeent ya yëpp jubadi.
Juróom-ñeenti yëpp jubadi.
Ñu tuumaal ka ca jub.
Ñu tuumaal ka ca jub.
Ñu taxawal majorité.
Ñu taxawal majorité.
Lan mooy xew?
Lan mooy xew? Kuy man? Fi la ko waxee woon. Defe naa 2015 la woon.
Me mose jage fati mboot wan mo sante jag te na royta.
Jërëjëf. Leya ndigil.
Jage fati mboot wan.
Fati mboot wan. Mose jage fati mboot wan. Jërëjëf. Nee na sallallahu si yonent bi, Maam Ansu daf fi waxoon ne 10 nit yu nekk ci benn barab, kenn ci jub, Juróom-ñeent yi jubuñu, baaxuñu, xamadi, yaradiku, mën a sàcc, mën a fen, mën a wor. Kii moom jub na, baax na, dëggu na, bëgg Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, yaru, am teggin, tey. Nit kooku noonu bu ñu ñëwee juróom-ñeent yi daa di tuumaal kenn kii, ñu ne nañ xool majorité bi, kan mooy gagné? Kan mooy gagné? Majorité. Kan mooy majorité? Njubadi, mbon, ndëngte. Ah kay.
Kon fan la mbir mi mujj?
Kon fan la mbir mi mujjee? Fan lañu war a jaar? E waaye tontu leen.
Constitution bi ñu teg.
Ne constitution bi nga xam ne teg nañu ko.
Du constitution Yàlla de.
Ne du constitution boo xam ne bu Yàlla bi la noonu noonu.
Ndax jëlewuñ ko ci Alquran ñëw teg ko.
Jëlewuñ ko ci Alquran rek pour teg ko.
Ci ay xel lañ ko jël.
Ci ay xel ak maslaha lañ ko teg.
Ak i xew-xew yu doon xew.
Ak xew-xew yu doon xew ñu dajale ko boole ko.
Mën nañ ciy jubal.
Foog ne mën nañ cee jubal pour ñu juboo ci. Ne lii moo tax pour ñu defaroo.
Te wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah.
Te nag wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu, Yàlla ne képp kuy attewoo loo xam ne du li Yàllay attee, du ni Yàllay attee mbir yi, kooka lu mu doon.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla suturaal leen ci barke Alquran incha allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, toogaay bi xaw na yàgg waaye jar na ko. Kii lii mu def yërmande la ak bëgg ñu ngir yonente bi mooy sëriñam, moom lay roy. Mbooloo mu daje nii sonn coono yii ñëw sirmang fii te mu mën a jéem ba mën a yegg si toog gisuñu mu bugg a noppale ko toog ci néegam bàyyi ñu ci biti, rus na loolu, ñemewu ko. Comme moom moo am yërmande booba nag ci ñun, kon ñun ñi ko yaakaar nañ am yërmande boobu ñu ni neen ci suñu diggante. Buñ ko defee rek danañ mucc. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, niñ ko daan waxee rek, alhamdulillah.
يوم وسيلتنا يوم القيامة باو يا صفا محبوبا.
صل على اللهم يا ربي صل على محمد.
اللهم يا ربي صل على محمد. قد أفلح المؤمنين على سيد سادات لنبينا ورسله.
Gis ngeen noonu xalifa bi daal dina wax, njaboot gi daal di sànni kàddu foofa ca Silma. Waaye bu amee xam ngeen ne bu baax a baax sunu monteur bi ne ci kër gi Saale, xam nga ne moo waral loolu. Nekk kenn ci ñun, baax lool, lu nu indi moom it mu daal di ci jàpp. Lii nag doon seen gàmmu dëkk. Incha allah àjjuma bii di ñëw dinaa ci ñëw gën ko yaatal, ma daal di dalal ñoo xam ni tey fu ma jëm ci àdduna ñoom lay àndal, fu lu may def it man ak ñoom ñoo koy bokk ci wàllu diine, ñoom Moustapha, ñoom Magay ak waa ji toog ci cat bi, yenn saa yi damay fàtte turam nu mu tuddati, Alfahima Yoro, ñoom ñooy ànd tabaarakallaa, ñu nekk man ma nekk ñoom, ñuy waajal nag bés bi nga xam ne man ak ñoom ñoo koy def suba incha allah foofu ca Géejawaay. Moustapha, képp koo xam ne déglu nga démb ci guddi Zik FM war nga koo déglu bu baax, man ak moom ñoo fa newoon di bégalante ci yonent bi ak Salif Diop. Saliou Damaa sonn Saliou Xulle.
Xulle.
Moustapha, lu wax ci yonent bi?
Salliyan ya ilahi wajdiyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil qidami.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
محمدا
المختار في القدم.
مولانا أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقدر عوائدنا يا واسع الرحم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
Loxo ca kaw, أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقدر عوائجنا يا واسع الرحم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
أن محمدنا
المختار في القدم.
من يا من أتى ما قلاس فائق قد زين سيرة المختار والقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا
أبدا
محمدنا المختار في القدم.
مولانا فيها تكلم في طاء فصا وفي الياء يرمي ويحيي أبصار الجسم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في القدم.
يا مولانا فيها تكلم في طاء فصا في الياء يرمي ويحيي أبصار الجسم.
بين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
محمدا
المختار في القدم.
مولانا ومطعم وعبي بحر كانت مالك أمية آل البار والقدم.
وصليا يا إلهي
يا محمد
المختار في القدم.
لغتك ولكن لو لم يزل يفوم مودنا يرجو من الله حونا غير مكتدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
يا محمدنا
المختار في القدم.
دفلني قال لا تستبد قيرة الكرة على فراسي والأحباء في
بين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
يا محمدنا
المختار في الخدم.
قال لا تستبد yéen ñëpp def leen ni qaala la ana soppay yonent bi qaala la Maam Maodo nee na qaala la ku sopp yonent loxo yi ca kaw qaala la Maam Maodo nee na qaala la
تستبد يا تستبد يا قيرة تستبد يا خيرة تستبد يا خيرة الكرامة.
Maodo yoroolu dul kurus gi ak fii nga xaraa sa jàngu bi li nga saxal ba ñëpp fa qaala la ana soppay yonent bi qaala la
sa téere bi sa gopp bi تستبد يا تستبد يا خيرة الكرامة.
ala firatika wal ahbaabu fi
وصليا يا إلهي واجزيا بين
anna muhammadan taara fil xidami.
Ana muhammadanal muxtaara fil xidami. Nit boo ko invité day fekk xamuñu ko, waaye jaratul présenté. Gis ngeen bu baax grand plateau ci koor gi ñoo ko àndee woon, nii lañu ko doon defantee moom. Gis ngeen ni fu ma jëm rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ak moom ñoo koy àndee fii ak fu ñu mënti dem. Moustapha, suba la sunu bés bi, naka lañ koy waajalee?
Bis bi tabaarakallaahu, alxaaji Mouhamed Mbaye Jamil, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar, di nuyu mboolem ñi liggéey ci kër gi, waaye di nuyu alxaaji Bugaan di ko ziar tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën ko taxaw ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu mboolem soppe Sayyiduna Muhammad yi teewlu bis bi, di teewlu émission bi tabaarakallaahu, di ko seetaan. Bis bi incha allahu rabbi tey dinañu def xadara incha allahu rabbi, xadaratul juma. Ñu ngi ci woo mboolem ñuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Buñ ci xëyee suba incha allahu rabbi dinañu gontu fanaan gontu di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxaaji Mouhamed Mbaye dana fa teew, Jamil tabarakallahu mooy waxtaane bis bi, waaye mboolem ñuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy teew. Abdou Ndiaye dina teew, Sidi Ahmed Mbaye, alaaj Pam Malick Mbaye dina teew, Serigne Sam dina teew, ak mboolem ñuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax alaaj Ndiaye Jamil dina teew moom it tabarakallahu, sunu mag ju baax jooju, ndax bis boobu bisu waa kër Sayyidina Muhammad la alayhi salaatu wasalaam. Soppee alxaaji Moustapha Sock yi di ko def muy doon suba incha allahu rabbi. Ñu ngi ci woo mboolem ñuy tagg yonent bi, waaye ñu ngi ci yow mboolem ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah incha allahu rabbi.
Alima Ndione nag, Alima dañ ko boole woon ci marraine yi. Alima Ndione, maam Sidi xool ba fii bu baax, Alima Ndione dañ ko boole woon ci marraine yi, sama loxo la jaar waaye ba tey gisewuñu. Waaye di leen fàttali koo xam ni kenn la ci man, sama xarit la, Cheikh Sarr. Cheikh Sarr altine mooy jour anniversaire am. Cheikh sama xarit la, sama lépp la. Bu ñëwee balaa muy am jàmm gis ma, balaa may am jàmm gis ko. Suba nag altine nag nee naa ko bisi nag dina wuute. Fan yi da ngaa def benn CD, Maara ngi lay nuyu, Maar moom daf laa bëgg, sama xarit la. Da ngaa def benn CD muy nuuniya, ñëpp di ko waxtaane. Dama bëggoon nga yëkkati nuuniya bi rek ma daal di ko bége.
Waqad sami'at sahabatu qawla Jibril ya haydu muaqdim bil
Seydi El Hadji Malick nee na ila ya
Allah
ya ila
sang ba ca Madina ilahi tawbatan
qabla
ku ci sopp yonent bi defal ni ala qablal mawadati jadidiha
wa salama
fa fi tajdid na'iya kull hin
ila ya
Alaaji Malik. Coow li, coow li Maodo la ilaha tawbatan
qabla.
Ku ci sopp yonent bi defal ni maninun yawma, yawma, yawma maninun manunun xayra di hujubi manuni Allah. Aram lu kumba caame tawbatan. Ku ci sopp yonent bi defal li wa miftaaxun wa misbaahun munirun jawaadun mustafan ay nul uyuni mare mar lay bégale lay tawbatan
qabla manone.
Sang bi wa amun suma sarun saliu lay bégale wa amun suma shahrun
suma
Alaaji Malik ne ata fi la udaxa. Ku ci sopp yonent bi defal li sururun fi sururun
fi surur.
Alaaji Malik ne wa indul doona ahya Saliw laay bégale ala sururul muluki. Ku ci sopp yonent bi defal li wala jumul kufuri zona
sin mayne.
Zanga ba wana diati tuyuruka. Alaaji Malik ne li anani la yakunu. Alaaji Malik ne lisaanul qadri qadna bi iqtudat halimatuna biduni. I'lam, i'lam, i'lam. Sang ba ca Madina waaw tawbatan qablal. I'lam annahu rasulu rabbul alamin.
Li ma dese ci waxtu bareetul, xam naa ni loolu lay bégalee soppe yi ngir waajalee ko bu subaa dama ñëpp fekk géej.
I'lam annahu rasulu rabbul alamin.
Ci gàttal xasida la boo xam ni Seydina Ali raqi yonent bi moo ko way magam Rasulullah.
I'lam annahu rasulu rabbul alamin.
Seydina Ali nee na boo xamul yonent bi ba réere ko, man ak moom sunu bàyyee bokk benn bàyyi, kay ma wax la sama mag ji.
Annahu rasulu rabbul alamin.
Ali nee na kee tëdd fe Medinatul Munawwara, rasulu rabbul alamin mooy sangu ku mu doon.
Wa xaa'inil ghurril muhajjalina.
Mbaa xam nga ni nitu Yàlla yëpp ñu ngi ommatu jaar ci ginnaaw yonent bi.
Sayyidu jami al anbiyaai wal mursalina.
Mboolem ñi Yàlla yónni ak ñi Yàlla xamal dëj leen nabee seen sang.
Yow yonent bi raufun bil muminin.
Yaay jëmmi yërmande yow Rasulullah yi.
Shafiun bil muznibin.
Mustafa yaay ramu bàkkaar yi.
Huwa alladi kaana nabiyyan.
Yaa njëkk a nekk yonent.
Wa Adamu bayna al ma'i wa tini.
Yàlla teral maam Adama ma nga ca ndox baag ban ba.
Wa huwa alladi ursila kaafatan.
Yàlla yónni bàyyiwul kenn ci ñëpp la la.
Ila al xalqi ajmain.
Fàtte ni yaay sangu gaa ñëpp.
Kama qaala Allah.
Yàlla sax ngi koy dëggal.
Subhanahu wa taala.
Sell ak mu kawe.
Fi kitabil mubin.
Yàlla ngi lay gërëm ci alxuraan.
Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum Walakin rasulallah.
Musa nekk. Muhammad baayu kenn ci góor yi Makka. Li am ba des. Mooy ndawal Yàlla li.
Walakin habiballah.
Li am ba des. Mooy soppe Yàlla.
Walakin sirajallah.
Li am ba des. Mooy lamp Yàlla.
Walakin salamallah.
Mustafa li am ba des. Yaay jàmm Yàlla.
Walakin miftah Allah.
Li am ba des. Yaay caabi aljana.
Walakin misbah Allah.
Li am ba des. Yow yaay lamp aljana.
Walakin rasulullah wa xaatiman nabiyina shaib al awni al mawrudi.
Yonent bi Attention, sama heure gi bëgg a jot, dama doon bégal nit ñi rek.
Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maar dama bëgg ñu waajalee ko suba insha Allahu taala. Xam nga ni bu ma jógee léegi maa ngi waajal waxtaane ko. Man ak yaa Seyda ak Njaga ak kooku nga xamante ni mooy Pa Ousmane. Léegi-léegi rek di jaajëfal Abdou Ndiaye. Abdou téer bu baax la. Xam nga nit bu la soppee yëre yi yëpp Yàlla bi ma tiim seede na ko, damay ñëw rek fekk mu daal di pare. Ndeysaan, nuyu ñoom Ndaya, ñu ngi may seetaan, ñoom Zeynabu, ñoom ñëpp di leen kontaane. Nuyu madame Mbaye Mar, nee na naa ko nuyu, waaye nuyu Kiné sama mag bu baax nekk Pikine. Nuyu soxna Ayda Diagne.
Fële ca
Bàyyil ki ngay dóor doom yi, ki ma la doon kalaame nu mu tuddati?
Soxna Ayda.
Soxna Ayda di ko béggee, di béggee képp koo xamante ni rek bu waxtu wi bàyyi nga lépp loo doon def topp ñu ci yoon wi. Ngeen xam ne bu matee Papa Abdoulaye Mbaye peex la, waaye bu matadee Mouhamed Mbaye mi mu fi bàyyi la. Di jaajëfal Saalix mi nga xam ni moom moo may topp saa su nekk di ma wéttali, nekk sama xarit. Léeg-léeg dañuy guerre ci départ bi, terminaison bi ñu daal di jubóo. Waaye nuyu maam Sidi nekk kenn ci man, baax lool, gën ñoo bëgg li ñuy def. Nuyu Maar nga xam ni moom man ak moom ñooy nekk saa su nekk suba ngoon guddeeg bëccëg. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen remercier vraiment. Yéen it yéen a ngi sonn, yéen a ngi nelaw.